Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Wa fi nisaa yi nekk na ci jigéen ña Maryamun Maryam, fa Zahra topp Fatimatu az-Zahra, fa ibnatu Siddiqi topp doom bu jigéen ni Siddiq te mooy soxna Aïcha. Day jàng fa ibnatu mas am sa waslu la. Baxdu nekk na ci gannaaw ba al-Kubra, soxna Xadija al-Kubra. Ñi gën ci jigéen ñi juróom lañu. Ka ca gën a gën ñu jàpp ni moo gën mboolem jigéen ñëpp ñëpp mooy Maryam, soxna Maryam. Bu jàllee ka ci gënaat mooy soxna Xadijatu. Bu soxna Xadijatu jàllee soxna Fatimatu az-Zahra mi nekkoon di doomi ku baax ki yonent bi moo ca topp. Bu jàllee soxna Aïchatu door caa topp. Bu jàllee nag Asiyatu ma doonoon soxna Firxawna, gëmoon Yàlla, gëm yonent Yàlla Muusa, te Firxawna doon ko mettital lool lool, moo leen juróomeel. Nee nañu soxna Maryamu ak soxna Asiyatu moomu buñ demee foofee ci àjjana dañuy bokk ci waa kër yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñi way wi tegalee nag moom dafa jiital soxna Maryam, teg ci soxna Fatimatu mi doomi yonante bi, teg ci soxna Aïchatu, mujje soxna Xadijatu. Waaye nee nañu wax ji gën a wóor mooy soxna Xadijatu mooy jiitu, soxna Aïchatu door cee topp. Am na ku ko boole ci way ne fadlan nisa bintu Imranin fa Fatimatun Xadijatun thumma man qad barra Allahu. Moom nag ci way wi bi mu indee soxna Maryam da caa daal di teg soxna Fatimatu nga xam ne moom la gënal, doo caa teg soxna Xadijatu. Ak lu mën di am moom jàpp nañ ne soxna Xadijatu mi yonante bi njëkk a yor mu ëpp daraja, moo gën soxna Aïchatu. Soxna Aïcha nag bu jàllee soxna Asiyatu mi ngi tuddoon léegi door caa topp. Wa xayru qarnin ngën ji ak maas maa mooy ga nga xam ne ata dikk na fii ci moom annabi yonante bi, summa talaasun topp ñett baadahoo ci gannaawam, aw aqrab wala lu gën a jege. Bu ñu nee xeetu yonante bi moo gën ci mboolem xeet yi, ni yonante bi gënee ci mboolem yonante yi, dañuy delluwaat ci la yonante bi waxalan boppam ne ñi gën ci yéen sama xeet yi mooy yéen ñi nga xam ne yéen a ma gis gëm ma. Baatub alqarnu day firi téeméeri at, di firi ak maas. Kon nag yonante bi nee na yéen saxaaba yi mooy yéen ñi ma gis te gëm ma, yéenay maas gi gën ci mboolem maas yi. Bu ngeen jàllee ña sës ca yéen, bu ñooñu jàllee ña ca sësaat. Daldi ne afdalukum qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Bi mu ne ñi ma gis te gëm ma ñoo gën ci yéen ñëpp, wax na thumma allazina yalunahum yaari yoon. Imraan Ibnu Xusayn mi doon nekk nag addis bi Moo sikki sàkk ba xam yetti yoon la ko yonante bi wax wala yaar. Yaar yi moom nattabli wu ko, waaye ndax jàll na ba wax ko yetti yoon wala déet, loolu la sikki sàkk. Moo tax sax borom way wi tudd ci aw aqrab andiwaale aw joojule. Kon na ngay wax ne ña gisan yonante bi te gëm ko ñoo gën ci xeetu yonante bi, te wax nañ la nañu gënantee ci seen biir. Buñ jàllee nag ñi ca topp nga xam ne gisuñu yonante bi waaye gis nañu saxaaba yi, mooy gis nañu ña gis yonante bi, ñoo gën. Bu ñooñ jàllee ñi ci susaat mooy ñi nga xam ne gisuñu yonante bi, gisuñu saxaaba yi, waaye gis nañ ña gis saxaaba ya. Ña gis saxaaba ya ñoom la ñuy tudde at-taabi'uuna. Ña gisul saxaaba ya te gis ña gis saxaaba ya ñoom la ñuy tudde taabi'ut taabi'iin. Kon jàpp nañ ne yetti maas yooyu ñoo gën ci xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci benn benn yi mën naa am ku yéex a dikk ba bokk ci mbooloom ñetteel ma te du tee mu gën ñenn ci ña bokkoon ci mbooloom ñaareel ma. Ci kaw booy àtte ci benn benn yi, booy àtte ci mbooloo mi nag moom ni ñu tegalee rek saxaaba yi jàllee ña sës ci ñoom mooy ñu gisoon saxaaba ya ñoo gën buñ jàllee ña ci sësaat. Wasairu saxbi mboolem saxaaba yi xudoolun way maandu lañu, kummalun te way mat lañu. Wamaa la nga xam ne jaraa xewoon na min xarbihim ci seen xare mu awwalul lu ñu taawil la. Bokk na ci pas-pasu ahlu sunna ñu jàpp ne mboolem saxaaba yi yépp yépp dañoo nekkoon ñu maandu, kenn ku ne kem kàttanam Yàlla may na ko maandu ci jëfe ndigal bàyyi tere, ndax kenn ku ne ak fa Yàlla yemale sa man-man. Dañuy ëppante ëppante daraja, ku ci nekk rek ku maandu woon nga, ku defoon kem la nga man ci sàmmonteeg ndigal ak tere. La xewoon seen diggante ci xeeti ay xare yoo xam ne ay bakkan yu bare bari daanu woon na ca it, buñ àggee nag ci di taalif mbaa ñuy jàngale ba àgg foo xam ne mënees ta ñàkk tudd loola, suñu àggee ci mën noo ñàkk wax ci loolu daal dañuy jàpp rek ne kenn ku ci ne daa am noo jàppoon ne moo gën a baax, moo gën di aw yoon, keneen it gisee neneen nu bokkut ak noona, jëm rek ba jàmmaarloo. Waaye ku jàpp ne kenn ku ci nekk rek lu baax la bëggoon, dogal baa ñëw rek ñu jàppante bala ci xew xew ca. Wa malikun malik, wa ahmadun ak Ahmad, wa shafii ak ashafii, Abu xanifata ak Abu xanifa, al imaamu te mooy ilimaan ba, at taabiiyu bi taabiiyu, xalaa hudan nekk nañ ci jub, min rabbihim ku tukkee ci seen boroom, wa rahmatun ak yërmande. Wal ixtilaafu woote ga nag ni amatun xéewal la lil ummati ñeel xeet wa. Dafa tudd yenti kilifa yi nga xam ne ñu siiw lañu ci lislaam, doonoon waroomi ngir, xanaa waroomi yoon yu ràññi ko ci lislaam, am ñu ca ànd ak ñoom di roy ca ñoom, ne ñoom day ñeent lañu ñu nekkoon ci ak jub bu leer naññ, Yàlla baaxi woon leen ko. Buñ amee lu wute ñàkk bokk gis-gis ci yenn masala yi itam, loolu lépp yërmande la ju Yàlla baaxe xeetu yonante bi, ndax ñoom ñëpp buñ maase woon ci benn gis-gis ci mbir mu ne, ak ni nga xam ne moom la nit ñi wuutee ak ni nga xam ne moom la béréb yi wuutee, kon na andi ay jafeñ-jafeñ yu méttee métti. Looloo tax seen wute googu yërmande la ci xeet wi, kenn ku ne wet ga nga gën a mën rek nga féete fa. Duñu wax ne sax tënku ci menn ngir day lu war ab jullit mënta ñàkk. Wax ji ñu gën a sukkandikoo mooy tënku ci menn ngir du waru gar ci ab jullit. Waaye boo ko dee seet day mel ne waa kër Sëñ Tuubaa moom day mel ne lu war la ci ñoom, ndax da leen a dénk yoonu al imaamu Malik, wax ne moom ci bopp muñ ko gisee muy def loo xam ne wóote naag liñ gis ci téere Malik yi wér yi, nañ xam ne ak jagleem la gu ko Yàlla jagleel, waaye bu ko ca kenn fekk di ko ca roy. Fekk boobu daa am ko doon laaj ci mbirum bismillahi rahmaani rahim booy jàng fatiha, ndax danga ko waxaale am doo ko waxaale. Sëñ bi ne ko amma masalatul basmala fa amartukum jami'an bil madhhabil maliki, fa in ra'aytumuni af'alu shay'an walam amurkum bi walam tarawhu fil kutubil malikiyati al fiqhiyya faqtasiru anhu bil malikiyya, fa inna li xasaa'isa la amurukum bi an taqtadu biya fiha, alaykum bil malikiyya fa innaha mutahharatun munawwara. Ñu far waxaale ñoom ñeent kenn ku ci ne waxtu mu feeñ ci àdduna ak waxtu mu génn àdduna ak na ak dundam tollu. Abu Hanifa mi ci njëkk bi gàddaay gi amee 80 at la feeñ ci àdduna. Bi gàddaay gi demee nag ba am 150 la génn àdduna. Ak dundam du war a sori 70 at. Al imaamu Malik bi gàddaay gi amee 90 at, 100 bu manqué fukk la feeñ ci àdduna. Bi gàddaay gi demee ba am 179 la génn àdduna. Ak dundam xëy na du war a sori 89, maanaam 90 yu manqué benn. Al imaamu Shaafi yi moom bis ba Abu Hanifa génne àdduna moom ci la juddu. At ma mooy mi nga weesu woon, muy atum 150 ci gàddaay gi. Génn àdduna ci bi gàddaay gi amee 204. Moom nag taxu koo gudd fan dara, ndax 54 at, 54 rek la dund ci kaw suuf moom al imaamu Shafii yi. Ahmad ibnu Hanbal nag mi ngi feeñ ci àdduna bi gàddaay gi amee 164, génn àdduna bi gàddaay gi amee 241. Lim dund ci at war naa toll ci 77. Wal ashariyu, al imaamul ashariyu qudwatun aw royteef la, muqaddamun te ku ñu jiital la. Bu dee ci wàllu tawxiid Am na ku ñuy wax al imaamul Ashari yi, ku siiw la ca te ñu bare bari ci fii ci sowu bi moom lañu àndal ci wàllu pas-pas. Moo tax mu ne aw royteef la te ku ñuy jiital la. Junaydu naa sunum Junaydu tariquhu yoonam wa muqawwamun lu ñu jubal la. Bu dee ci wàllu tasawuf ku ñuy wax al imaamul Junayd ku ca siiw la. Nee nañu sax bu tasawuf demee ba am yoon wu ñu xàll wax ne fii lañuy aw, fii lañuy aw, ci moom la tàmbalee. La ko jiitu woon tasawuf amoon na, ndax tasawuf ma nga tàmbalee ci yonente bi ak saxaabaam, waaye dem ba def nag aw yoon ñu koy xàll di ko xamle nag, nee nañu ci al Junayd bi la tàmbalee. Lil awliya ñeel na wàllu yi karaamatun karaama muy xar baax laa tunkaru boog deefu ko weddi. Dafa am ay xeej Yàlla yoo xam ne Yàlla leen baaxe ñu ragal ko dëgg-dëggi ragal, topp ko dëgg-dëggi topp, ba bu ko soobee muy feeñal ci ñoom ay mbir yu xotti baax. Ni Yàlla feeñale ay mu'jisaat ci yonante yi ba ñu gëm leen ci coobareem, noonu lay feeñale ay karamaat, ay xar baax ci ay xeejam yi nga xam ne duñu ay yonante, ndax nit ñi xamee ci ne diine ja ñu nekk ñoom ñu baax ñooñu diine ju wér la, ju Yàlla gërëm la, ndax bu toon diine ju Yàlla gërëm ba may ñi ci nekk may gu tol noona. Ci misaal mi Sëriñ Tuuba tegtal la ci ne lislaam diine ju wér la ju bàyyi ko fa Yàlla, ndax fi ko Yàlla awale ak lam ko defal ñëpp teg ci bët. Tegtal la ci ne diine jim nekkoon mooy lislaam diine ju wér la ju bàyyi ko fa Yàlla, di diine ju Yàlla gërëm, lu bokkut ak moom ba bis penc du diine. Li tax mu ne xeej Yàlla yi karaama yi Yàlla feeñal ci ñoom kenn mënu koo weddi, mooy la dale ca saxaaba ya ak Abubakar ak Omar, ca lañ tàmbale woon a gis Yàlla feeñal ci ñoom ay karaama yu xotti baax. Mu yooyu rek nag ci xeej Yàlla yi mooy lu ñu teg bët, kenn mënu koo weddi. Suma du xaaw topp ñaan nga nafuxoo njariñam mu assirun aji jeexital la. Ñaan Yàlla sunu boroom la ne lu am njariñ la lu boroom xam-xam yi maase. Ñaan Yàlla day jariñ kay ñaan, bu amee ko muy ñaanalit, rawante na bu dee ku génn àdduna ku faatu, ñaan nga àgg ca moom jariñ ko, nga xam ne kon ñaan njariñul ñépp la, ñi dund ak ña faatu. Xëy na jërul lu ci wax lu sore sore, ndax buñ delloo ci Silku Jawaahir sëriñ bi sàkkaloon na ko ab dog boo xam ne caa wax ay njariñam ak addis yu bari ya nga xam ne moo ci ñëw.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بقاء بفيك يا الله.